Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum mbokk africain. Ñu ngi nuyu bépp sénégalais boo xam ne yaa ngi ci biir réew mi ak ci biti réew. Nga xam ne xeex bii ñuy xeex gi nga sa bopp pour 2024 Macky Sall jóge fi, Macky Sall doo am troisième mandat. Nañ xam ne xeex bi tey leen ci gën a takku. Saa buñ xëyee nañ xam ne xeex bi tey la war a tàmbali, parce que Macky Sall xeex moo ko fi jële 2024 te pare nañ pour Macky Sall jóge fi te du am troisième mandat. Di leeral nag ci hôpital bi nga xam ne Macky Sall doon na ko inauguré samedi ak autoroute Ila Touba, ndax nit ñaa ngi naan li Macky Sall di def Touba te waa Touba anduñoo ak ñoom. Di ko leeral, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla bàyyi ko fi, guddal aw fanam, wéral ay cëram. Mbàkke Bàlla yàgg fi lool te wér, parce que taxawaay bu rafet bi nga taxaw ci taalibe murid yi, murid yépp bég nañ. Taxawaay bu rafet bi nga taxaw ci këri diine yi, ñépp bég nañ. Taxawaay bu rafet bi nga taxaw ci sénégalais yi, ñépp bég nañ. Di la ñaanal Mbàkke Bàlla guddal fan te wér lool. Macky Sall nag dafa mu dégg-dégg, Macky Sall yeewu. Serigne Mountakha daf ne la bu la kenn jaxasee ak man, li nga bëgg su ma ko yoroon jox naa la ko. Mbàkke Bàlla guddal fan waay. Mooy sénégalais yi bàyyi na leen ak seen choix politique, duggut ci mbiri politique. Yenn soi-disant yi nga xam ne ay Mbàkke Mbàkke la nga xam dañoo jaay seen ngor, jaay seen bopp, taxaw ci biir Touba ci mitin naan Macky Sall, bu Macky Sall li nga defal waa Touba, liñ la mën a faye mooy ànd ak yow. Yow yaa ñàkk ngor, yaa wàcc yoon wa sa maam doon doxe, wàcc nga ko yow soxna soosu Mbàkke. Yow yaa ñàkk ngor. Fii ko képp ku ñu ne àndal ak Macky Sall ak koo mën a doon, nga sant Mbàkke, nga sant Silla, nga sant si, danañ la toroxal ba nga torox tot, da nga dégg loo musul dégg. Sénégalais yi yeewu nañ. Ñun dañoo jàng ba denc ak réer. Suñ choix politique kenn duñu ko tànnal. Yéen Mbàkke Mbàkke yi nga xam ne ak yenn yeneen ñi sëriñ si nga xam dañoo jaay seen ngor, jaay seen diine, jaay seen bopp, dem leen. Mais bu leen ñu yóbbaale wala ngeen naan kaale ñu dem, dinañ leen toroxal ci réew mi. Yéen ak Macky Sall dinañ leen wal Touba ba ngeen nooy nepp nepp nepp. Macky Sall nag moo gën a ñàkk jom ci président yi. Jom moom amu ci dara, jom dafa xëy mu gont. Autoroute Ila Touba bi mu ko inauguré, da ko doon campagne élection 2019. Waa Touba ne ko élection yii ñu jëgmal, autoroute Ila Touba bi ñun moom la ñuy campagne. Ci lañ la duma duma ba nga mel ni tege dege, parce que ñun dañoo yeewu, kenn mënuñu nax. Autoroute Ila Touba moo bitigu Demba Jaw bi ñooyam, boo fa jaaree da ngay fay. Bu leen ñu fontoo. Hôpital bii le 25 octobre 2015 la wax sëñ Sidi Muxtaar ne dinaa ko tabax ci 13 mois. Ci juróom benni at la ko tabax te pareegul. Kooku àttanu tam réew, mënut a yorum réew. Bu leen ñu fontoo. Liñ doon xaar Macky Sall mooy hôpital boobu mu def ko ci bépp région, département, commune. Dañ doon xaar hôpital mu naan def na fi 200 hôpital yoo xam ne 5 étoiles la ci biir Sénégal. Nga xam sénégalais ba nekk ba Lamda su génnee këram faju, ba nekk ba Fongolimbi ba Tamba su génnee këram dem faju. Ñun loolu la naxaar ci Macky Sall, ak dund bu seer bi, ak guerre, corruption ak yàq justice bi. Ñun loolu la naxaar ci Macky Sall mu jële ko fi. Ngeen taxaw naan Macky Sall waa Touba li mu ko mën a faye mooy ànduñoo ak moom, te yaa ak moom dañ leen boole wol leen Touba ba ngeen nooy nepp nepp nepp. Ku ànd ak Macky Sall ci élection yi ne ànd la, dañ la toroxal. Mbàkke Mbàkke ko mën a doon dañ la toroxal. Suñ choix politique kenn duñu ko tànnal. Macky Sall mënut, Macky Sall dafa tële, amut xam-xam, amut vision, gën a yées ci président yu Yàlla bind. Macky Sall ci gën a yées. Macky Sall war naa taxaw Touba naan li ma def Touba benn président mosu ko fee def. Waxoo dëgg te yaa ñàkk jom. Boo amoon jom doo wax loolu. Ba élection yi di ñëw dinañ la wal ba nga mel ni tegee nu raw nañ la defoon, dinañ la ko defaat. Macky Sall soo amoon jom, xalifa général de Baye Fall doo ko seeti. Boo amoon jom doo ko seeti. Oto Serigne Cheikh Jëmb Fall nga dem nangu ji woon bi nga toogee président, ñun duñ ko fàtte.
Ñun waa Touba kenn mënuñu nax. Ba nga koy nangu, ba nga toogee waate Xalifa Baay Faal, sa xel waroon na dem foofu. Demal nag defal lu la neex Touba, nga wër ba pare, bañ ganale la ba pare. Billaahi, élection yi di ñëw nañ la duma ba nga nooy nepp ci Touba, doo fa am dara. Ak koo àndal du fa am dara Touba. Macky Sall, sénégalais yi ñoo doyal ci yow. Soo amoon ay conseil, da ngay déglu sénégalais yi. Wotey lu waa def lu la neex taxul nga am troisième mandat, parce que li sénégalais li mu gën a bañ, yow ku ànd ak yow bu la neexee sàcc, ku ànd ak yow bu la neexee rey nit, ku ànd ak yow bu la neexee defar ay faux billets, ku ànd ak yow bu la neexee defar ay passeport, dara du ko ci fekk. Sénégalais bi néew doole, bu sëqatee nga jàpp ko tëj ko, bu génnee marché nga dóor ko tëj ko. Réew mi yàqu nga ko, démocratie bi naxasal nga ko. Xaaruñu woon la ci yow, gàcceel nga askanu Sénégal. Macky Sall, rusloo nga Sénégalais yi la sànni loon soo carte. Ñun nag xeex bi duñ ci tàyyi, duñ ci arrière, duñu reculer mètre. Lii kilifa def lañ wax ni moom la def ak Simon, député yi wax nañ moom lañ def, anañu ñu ngi dox seen soxla. Bu tuddoon ñeneen ba nii fanaan nañ ca kaso ba, bu leen ñu fontoo quand même. Macky Sall, injustice bi muy bi bëgg a installé ci réew mi duñ ko nangu tey. Barke alxuraan, kenn duñu not, billaahi kenn duñu not. Soo ñu mënee jàpp tëj ñu wala nga rey ba mu jeex, mais mënoo ñoo not. Sénégal jeunesse bi ñoo yeewu. Bu la neexee jàppal ñoom kilifa ak Simon ñëpp nga tëj leen. Ñi lay duma di xeex ak yow du ñooñu. Demal mars, ñi newoon ci mbedd mi gisoo fa kilifa tegoo ko bët, dañ leen a teel a jàpp. Ñi doon xeex ak yow, ñi doon xeex ak yow une semaine ci mbedd mi du ñooñu. Ñooñu fi jógewuñu fi. Ñu ngi lay xaar nag, au jour viendra. Sénégalais yéen da ngeen a sonnagut. Waruñoo werante sax ngeen, waruñoo werante sax ci Macky Sall. Da Macky Sall dinañ gañ local, duñ ko gal. Wan leen Macky Sall ne ko lañ la santoon defoo ko fi. Yéen rek lim def Touba, lim ne moom la defal waa Touba pour di leen jéem a korompi naan waa ànd ak waa Touba, yéen war nañ leen mën a yee. Defalu leen ko. Foo dem defalu leen ko. Macky Sall lañ war loo woon ak ñun, defalu ko. Lu tax ñuy sant Macky Sall ñun waa Touba ci benn hôpital bu fa tabax? Macky Sall, boo lekkee ñun la, boo naanee ñun la, bu sa ndey lekkee ñun la, bu sa baay lekkee ñun la, sa jabar bu lekkee ñun la, sa doom bu lekkee ñun la. Nga jël palo al réew mi di ko pasar pasare. Ñu ne Macky Sall dañ ko war a gërëm. Moom moo ñu war a gërëm ci li ko sénégalais yi fal mu taxaw ci soxlay sénégalais yi. Defoo ci dara. Touba dañ la duma, dañ la wal ba nga nooy nepp. Touba doo fa am dara. Li nga jote waa Touba jotewoo wenn waa Touba. Waa Touba dañoo xam ni kenn mun leen a nax. Dañoo dem ba yeewu gindeeku xam ni kenn mun leen a nax. Dañoo jàng ba denc ak réer, ñun kenn mënuñu nax. Mais du ay Macky Sall lu tax def na Ila Touba wote duñ ko woteel. Ni mu ko defee Touba ne la ko war a defee Kaolack, noonu la ko war a defee Ndar, noonu la ko war a defee Fuuta. Ñëpp ay sénégalais, sénégalais yépp ñoo war a yem ci moom égalité ci droit ci dëkk bi. Bu leen ñu fontoo. Sénégalais yi laa sën yi sama moroom yi nga xam ne ñun ñooy dee ci gaal gi, ñooy dee ci désert bi, ñooy fanaan ci mbënn mi, ñooy rang ci hôpitaux yi. Suñ feebaree dañ ñuy bàyyi ñu tëdd ñu dee di dem di wëri hôpital. Ñun ñooñu ñoo war a jëlee Macky Sall. Élection yii di ñëw nag, local yi, ci la ñuy xam ñun pare nañ jëlee Macky Sall wala pare moom. Képp koo xam ne dangaa bëgg a dee ci ndóol, bàyyi fi Macky Sall. Ku bëgg a dee ci ndóol, jële fi Macky Sall, parce que Macky Sall jigut sénégalais yi. Macky Sall jigut sénégalais yi, moom moo cay féexe, waaye ñun ci coono la ñuy dëkk. Coono boobu nag lañ bëgg mu teggee ko. Di ndax nag hôpital boobu ci Touba moo teer bi ñoo yam. Demal yóbbu fa malade comme pare na teer bi na daw dem. Bu leen ñu fontoo. Touba gii kenn duñu tànnal ku ñuy àndal, mu neex leen mu naqari leen, ànd ñoo Macky Sall. Mara boo ànd ak moom di jaay ak mbàkk mbàkk, dañ la wal ba nga nooy nepp. Jërë ngeen jëf.